Xam ne ñoo dee ca Linguère gale, mbir mi du yomb de, déedéet. Tribune yéene kaay ne juróom benn liir yi nga xam ne ñoom ñoo dee ca hôpital Magatte Lô, waaw, président Macky Sall day daal dinay santaane nag ñu yëkkati ay daan lal ko ci ndodd ya. Dama ne la président Macky Sall ci boppam, waaw, démb ca conseil des ministres ba day dafa mer ba futu nag laa la wax. La ilaha illallah, gaynde ga Kor Marème Faye day, waaw, daal dinay sàkku te daal dinay xam le ne yëkkati ay daan yu saf saf daal di koy lal na ci ndoddug ñi nga xam ne dañoo waroon a def dara te defuñu ko. Ay manquement la de, dëgg la, te daal dinañ koy seetlu foofee. Macky Sall yemu ci, ndaxte nee na waajuru xale yi nga xam ne kon dañoo dee ni lée nañ leen jàppale. Waaw, président Macky Sall ci Vox Populi ne la may sàkku daal ci ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, ah, mooy coowal hôpital Magatte Lô gi lée na lépp leer. Macky bëggul lëndëm, nay leer saay. Yéene kaa gi ne en tout cas Abdou Cissé day, waaw, daal dinay remplacer docteur Abdou Sarr mi nga xam ne daa tekki ndomba tànkam. Le Quotidien yéene kaay ne musiba mbaaba ko ma bi nga xam ne moo am ca hôpitalu Linguère googe, waaw, Macky Sall day démb ca conseil des ministres daa mer ba futu nag laa la wax. Direct News ne tekki ndomba tànk directeur hôpital Magatte Lô ca Linguère googe, docteur Abdou Sarr day, waaw, daal dinay wan yoon wa Abdoulaye Diouf Sarr. Waa kër docteur yooyee ca hôpital ba, waaw, sàggante yori nug yaacaaral di wàllum laxisme ak condition matériel ba ak wàllum sécurité boobee nga xam ne deful ca hôpitalu Linguère. 6 at ginnaaw ba mu jiitee hôpital boobee, docteur Abdou Sarr mujj nañ koo saraxe de, saraxe nañ ko de. Yéeni kaay pa jogoy fee bi ne waaye docteur Abdou Sarr moomee xelam la waxtaanal, waaw, looloo tax mu tekki ndomba tànkam laa la wax. Waaye ne gis nga buñ nekkoon ci am réew moo xam ne bu sérieux la, bakkanu doomu aadama yi nga xam ni kon ñi ngi rot duñ leen foye. Kon ba léegi ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr daa war a tekki ndomba tànkam. Ah waaw, en tout cas Macky Sall day mi ngi leen di freiner de. Réew mi quotidien ne loi parrainage ba day CEDEAO ma ngay freiner Macky Sall tamit. Tribune yéene kaa ne cour justice bu CEDEAO googe, waaw, yàq na loi bi ci parrainage bi, invalidé na ko de. Opposition bi day daal dinañuy fayu ci kaw Macky Sall, parce que yow ak yelleefu doomu aadama bi ñu xañ ay élection. Dama ne la nguuru Sénégal gi day 6 weer lañ ko may ngir mu daal di fii jëlee loi bi lée daal di koy supprimer. Yéene kaay dee média gi ne te moo ni day keroog ba ñu voté loi ba ca Assemblée nationale 9 fan ci weeru avril 2018, parrainage bi, waaw, député yi nekk ca opposition ba day ca la ñu bind ab leetar di kalaame ca conseil constitutionnel bu Sénégal gi la ne parrainage bi daa méngoowul ak cartum réew mi de. 9 fan ci weeru mai, conseil constitutionnel bu Sénégal boobee la jaaxal ñëpp, betti ñëpp. Magistrat yi dañoo génn ne incompétent. Eh way Samba, ne ñoom mënuñoo ate loolee opposition bi bindal leen. Looloo tax ba 24 fan kon ci weeru août 2018, waaw, loi ba ñu daal di koy publier nag ca journal officiel ba, carte ga daal di leer. La ilaha illallah, ca la ñu éliminé ñu bare bare sax. Yéene kaa gi ne lii kay mooy mandargal ne deuxième mandat wu Macky Sall bi lée, waaw, baaxul de. Dama ne la bëri na ay gàkk-gàkk, baaxul laa la wax, illégitimité moo ca fee. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi, waaw, nee na lii mooy mandargal ne Macky Sall mi lée fal gi nga xam ne kon falaat nañ ko ko ci élection yi 2019 laluñ ko ci siratal mustaqim laa la wax. Ah waaw, pal gi baaxul di, parce que pal goo xam ne laluñ ko ci démocratie, laluñ ko ci ubbeeku, élection yoo xam ne boole wuñ ca ñëpp, waaw, lii doy na waar. Maître Tine yamu ca, ndaxte nee na léegi nag waxuma la machine de, waaye industrie juridique bi nga xam ne moom lañ créé woon parrainage bi la lañ war a jël te ko ne la. Maître Ousmane Seye ci yéene kaay gi, waaw, nee na man de gaw ma ba léegi nii ne waa CEDEAO ñooy sàkku ci Sénégal ngir ñu daal di supprimer kon wàllum parrainage bi, gaw ma ko de. Ah, maître Ousmane Seye ne waaw, yow lii suñu constitution ci boppam moo ñu ko may parrainage. Laas loi bi ci wàllum parrainage googe waa CEDEAO day daal dinañuy sàkku ci Sénégal nag ngir ñu niilal ko. Professeur Iba Barry Camara, waaw, nee na CEDEAO day mënta régler question parrainage bi laa la wax. Abdoulaye Tine ci Source A ne xam nga lan mooy catli Macky Sall ci boppam mais moo dul wàccoo ak institution internationale yi dogal bi nga xam ne kon nañu koy jël. Xoolal leen ma atew Karim Wade bi fa ñu dem ca bitim réew yëpp, doomu Abdoulaye Wade bii di Karim Wade da leen a gagné, waaye taxul Macky Sall ak ay nitam wàccoog loolee. Yéen kaay daaw da càmmi ne askan wi wote day population électorale bi, waaw, gis nañ ci lu lëndëma lëndëm sax. Xoolal ma ñu bees ñi nga xam ni kon ñoom lañ bind ca diwaanu Sédhiou gale ak Kolda, Tambacounda, waaw, ñoo gën a bëri fop ñaari yoon ña bindu ca Thiès, ca Ndar gi, ca Kaolack, ca Fatick ak ca Diourbel. Eh way Samba, waaw, te xoolal ma ndaw yi bindu ci liste électorale yi day ci présidentielle bi ñu génne ni lé, waaw, xale yi moom daanaka bokkuñ ci sax, dañ leen a fàtte. L'Observateur ne doxalinu wàllum politique yi day Macky Sall daal daa mel ni moo yor montoram quoi, di ko réglé nu mu ko neexee. Eh way Samba, Macky chef, parce que nag yow xoolal ma lii ñu wax barki démboo Njaay ci Karim Wade mi lé ak Khalifa Sall, article 57 bi nga xam ne mooy seeraas de nag buñ fa yóbbu dañ lay rey, waaw, buñ ko fi dindee Khalifa Sall, Karim Wade daal di dellu soit. Waaw, mais loolee est-ce que tamit du yàqal Ousmane Sonko mi lé? Parce que nag ñëpp xam nañu doole bi nga xam ne kon moom la Parti démocratique sénégalais am a taxaw Dakar. Bu ñu dellu siwaatee, est-ce que Ousmane Sonko dooleem du wàññeeku? Looloo jara laaj. Waa APR de xeex seen biir rek lañ fi nekkee. Ubbil Tribune yéene kaay, Adama Fall waa APR la nee na gis nga xuloo xeex yi lée ku ne bëgg a jiitu, querelle de positionnement, ah, la ko waral du dara lu dul pataaral gi nga xam ne kon moom la Macky Sall nekkee. Macky moo noppi. Xoolal responsable APR ya doon Jote ca Sédhiou gële. Xoolal ma jàngalekatu affaire yi nga xam ni ko dañ doon saagante. Waaw, Adama Fall ne li Macky Sall noppi la de. 24 heures yéene kaay ne gis nga Sénégal, waaw, ay tojaangee ko jàpp tëbb ko ba mu moo ko rumbux. Réew mi ci boppam fi mu nekk nii moo ko rumbux, muy wàllu wér-gu-yaramoo, élection yoo, karange yoo, xëyu gone yoo. Sénégal daal foo laal wàllum daf yëngal la, lambatu, bricolage, tâtonnement. Sénégal daal boo bëggee dégg dëgg, màggat mu feebar la. Sud Quotidien ne ah, mais xoolal ma ñi nga xam ne dañoo nekkoon président de la République, ay premier ministre, waaw, ak président de conseil. Waaye lii moom teranga la wala ñaawal nit ñi la wala lan la? Ay président de la République woon ak ay premier ministre woon, ñu leen di fay ay 10 millions. Professeur Jean Charles Biagui, waaw, nee na xam nga loolee daa neexul dégg sax. Suñu politiciens yi ñuy jox seenu dund ñuy gën di ndaataatalax déggu ndaandaat ak noos, te ñu bokk ci réew yi gën a ndóol. Mais loolu doy na waar. Docteur Babacar Diop ci exclusif, waaw, nee na xam nga ndaw yi dañ leen a fàtte laa la wax. Ñoom nag ñu nekk ci diggante ndóol gu miti, pauvreté, ñàkkum liggéey, waaye ak fipp révolte rek. Évidence yéene kaa ne Fédération sénégalaise bu football day, waaw, Serigne Abib Mbacké nee na lu ne mën naa am ba mu des quatrième mandat bu Augustin Senghor. Serigne Abib Mbacké ne mouvement associatif bi ci boobu kon moo ko dul nangu, jeunes yi ci réew mi ñoo ko dul nangu. Augustin Senghor, 14 at yoo xam ne kon def nga ko ci fédération bi lée, defoo benn résultat. Ñetti mandat defoo résultat, may wax nga naan ay quatrième mandat. Sëñ Abib Mbacké ne dama ne Augustin Senghor bu namee jiite waat fédération bi lée, li fi xewoon temps yi passé, manifestation lu ko raw, ndaw yi dinañ ko def ci biir dëkk bi laa la wax. Léegi nag ñi ngi woo président de la République, yow Macky Sall, yow la ñuy woo. Macky yoo waxal ci Augustin, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Lii dem te kenn mënu leen a téye kay. Tribune yéene kaay nee na mooy émission Grand Plateau leeru ren gi day ci weeru koor wu sell wi la. Grand Plateau nga koy amee ak ñoom ne ay saba, waaw, ak ñoom àndal. Dama ne la Grand Plateau ren mi ngi bàcc bàccal gaay yi de, raw na leen sànni karawaas. Mooy émission préférée wu sénégalais de kooru ren gi. Grand Plateau fi ne.